Te taas ñu ci barkeem. Donc ba tey vous suivez votre émission Sénégal VSD, ñu fi recevoir ki nga xamante ni moo di Moustapha Diakhaté, ngir gën a mën a échanger ak moom sur les questions de l'actualité. Ñu fas yéene nag gën a xuus jëm bu baax a baax ci actualité bi, manif du 17 juin. Ñu gis ni ba tey nit yaa ngi ci wax. Laataa ñuy ñëw ci arrestation yu bëri yi, dañ koy dooree ak ñi nga xamante ni dippee nañ leen force spéciale, di les 11 personnes yi nga xamante ni ginnaaw Ousmane Kabiline Diatta teg nañ leen loxo. Je rappelle que ni déféré nañ leen tout à l'heure foofee ci parquet ba. Ñoom nag li ñu leen toppee nag moo di association de malfaiteurs yu ni mel ni daal ca manifestation dañ ko doon pëtëxlu ngir mun a saccager magasin yu mag yi yu mel ne ay Auchan yooyu. Waaye itam ba ca gën a récente ni dañ leen tuumal sax ni ñu ngi doon wàcc faat ki nga xamante ni moom moo di Adji Sarr ñeel mbiram ak Ousmane Sonko.
Waaw, jërëjëf. Effectivement, fan yëpp maa ngi lire ci presse bi yi nga xam ne ñu ngi koy wax jëmale ko ci mbooloo moomu ñu arrêté.
Waaw.
Ak jumtukaay yi ñu yoroon nga xam ne mën naa yàq lu bari. Mën naa rey nit, mën naa yàq koomu réew mi. Loolu nag jàpp naa ne lu garaaw la. Defoon naa ne Sénégal daañ ko gën a garaawal, mais malheureusement booy xool dafa mel ne sax nit ñi ñemuñ sax wax.
Gëmuñu ko, moo tax nee nañu loolu ay bluff la rek.
Voilà, moo loolu dëgg la. Moo tax man moo sañoon, c'est vrai, presse bi loolu mi ngi def liggéeyam, mais su ma sañoon procureur de la République moom mooy génn présenter li nga xam ne moo am.
Na mu ko defee woon ca Kabiline.
Waaw, parce que Waaw, bii la gën a garaawee. Maintenant ñi nga xam ne nag dañuy wax ne dañ koy weddi, jàpp naa ne bu ñu deful ndànk daañu taqal seen bopp.
Ci naka?
Xam nga, mën ngaa contre Macky Sall, mën ngaa contre Benno Bokk Yaakaar, waaye benn nit warut a contre um réewam. Ba bañ a contre sa réew mooy nga bañ a jaawatle Macky Sall ak Sénégal. Macky Sall président de la République, ab diir la fi nekk day dem. Dafay fekk Sénégal da ko fi bàyyi. Kon bu ñu gisee loo xam ne mën naa indi musiba, jàpp naa ne ñëpp dañ ko war a jox sérieux. Maintenant loolu nag du tee les forces de défense et de sécurité ak autorités ñoom li leen war dañ ko def. Maintenant nag xëy na ñi nga xam ne bëgguñu koy jox maanaam mooy ñi nga xam ne xëy na dañoo bokk ci opposition bi. Waaye dama jàpp ne Sénégal du opposition ak majorité. Sénégal ëpp na loolu. Parce que politiciens yi rek gën ngaa bëri 1% de la population. Maintenant Sénégal yi nga xam ne ñoom faruñ ci fenn, nañu jox mbir mi cër biñ ko war a place bi ñu ko war a placé, ak encourager bu baax les forces de défense et de sécurité ñu gën a xuusal ak enquête bi ba képp ko xam ne taq na ci, mu ne ci biir réew mi ak mu nekku ci biir réew mi, ñu fexe ba dal ci kawam ba lii ma bañ a, parce que nag Politique la ñu nekk, c'est-à-dire nekkuñu ci affaire guerre civile.
Mais loolu dina jafe de.
Politique mooy wuute ay xalaat.
C'est-à-dire li jaaxal nit yi mooy même déjà procureur ba mu ci defee sortie doon wax ci arrestation bu Ousmane Kabiline Diatta, toftaloon na ci 11 personnes yi, parce que fekk ni na peut-être dañ koy gën a xóotal, mais ñu bëri li ñu jàpp ni mooy rek stratégie politique la bu ñu bëgg jël ngir takkal ki nga xamante ni moo di kenn ci opposant yi di Ousmane Sonko.
Waaw, defe naa ñiy wax loolu ñoo ko bëgg a taqal.
Ñay wax loolu.
Waaw, ñiy wax loolu.
Waaw.
Yaakaar naa ñoo
Ousmane Sonko ci boppam sax bu mu defee sortie nee na procureur waxu ko sax. Ma ne Ousmane Sonko ci boppam bu mu defee sortie.
Waaw, defe naa moom moo bëgg a taxal boppam.
Dafa ñàkkal fayda sax.
Waaw, moom moo bëgg a taxal boppam. Xam nga dafa am yoo xam ne bu jibee da nga ciy maandu. Waaye boo ci duggee noonu rek day mel ne da ngay bëgg a seetal sa bopp. Te parfois nit dana bëgg a seetal boppam ba taxal boppam. Encore une fois, ñi àdduna damay wax ne bu ñu bëggee noppalu, kenn ku ne da ngay yem ci la nga war a def. Ñun ay citoyen lañ. État bi moo yor suñu sécurité.
Waaw.
Suñu jëmm yi ak suñu alal. Bu état bi yëgee ne am na lu jëm si suñu kaw te lor nekk ci, ñun li ñu war def mooy encourager ko ba ñu xam ña ca ña ko def ak ña nekk seen ginnaaw. Mais loolu même bu Ousmane Sonko bañ koo gëm ak keneen bañ ko gëm, du tee ñoom xam naa ne li ñu war a def daañu ko def. Que encore une fois dinañ def enquête yi ba mu mat sëkk. Képp koo xam ne takk nga ci danañ ko xam. Te li may ñaan nag, ku ñu xam ne takk na ci ak koo mën a doon nag, na yoon dal ci sa ko, parce que nag nekkuñ ci guerre civile, politique lañ nekk. On peut être un opposant, mais di bëgg a taal seen lekk, di bëgg a rey nit. Franchement Sénégal weesu na foofu quoi.
Di bëgg attaquer RTS ak yu ne.
Oui, Sénégal weesu na foofu quoi. Malheureusement nag, gis nga soxna si, suñ ko waxee mooy dafa am lu bees ci politique, rawatina ci nag ñi nga xam ne ñoo bokk ci Pastef, dañu yor ay wax maanaam discours de haine. C'est-à-dire ñoom dafa mel ni ak noonu moom lañ gën a jiital sax ci nekk ay opposants, alors que affaire bi ñoom ñoo mujj a nekk ay politiciens ci Sénégal, ñoo mujj a nekk ay opposants, ñu leen gën a tàng jëpp jaar nañ fi, mais ñooñu mosuñu di bëgg a taal.
Kon daal da nga jàpp ni da nga jàpp ni foofu ñoom ñi ngi ñàkkal fayda loo xamante ni mën na desu koy ñàkkal fayda.
Mais bien sûr, wala su ko ñàkkal fayda. C'est-à-dire que en réalité li ma la wax, ñoom dañuy dindiku. Xam nga dindiku baaxul, parfois mën ngay dindiku ba yàgg nga taq. Kon encore une fois nañ ci maandu, surtout ñoom nañ ci maandu.
Parce que ñoom bu ñu ci waxee rek, nit ñi dañuy gën a ñaaw njort ci ñoom, parce que surtout Sonko nga xam ne ki ñu njëkk a jàpp moo comme Casamance la, comme moom daf ci war a maandu. Xam nga Sénégal.
Ah, mais honorable, est-ce que tamit foofu nag bu ci maandoo nag duñ ko gën a tax?
Non, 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 yoonam nekku ci. Xam nga moom moo warul nangu di identifier woo Casamance. Gis nga loolu bu mi ngi ciy dugg te bu defu ndànk la mu koy wàññi moo ëpp la mu koy Non, xaaral ma la mu koy si mën naa ne.
Loolee est-ce que mën na nekk?
Xam nga fii Ablaye Wade nekk na fi le leader politique. Ablaye Wade nekk na sax candidat maire Ndakaaru te Kébémer la dëkk. Alaaji Lamine Gueye nekk na fii maire Ndakaaru te moom Saint-Louis la dëkk. Idrissa Seck, li coow li bari, mosoo dégg sax muy identifié wu ci Thiès. Moustapha Niass, rarement nga mus pour nga am son boo xam ne Moustapha Niass day identifié wu ci Saloum, ndem am na bëriwul. C'est-à-dire que loolu na ko teg fi suuf, parce que Pastef parti la war a doon, parti national. Te rawatina ci fii ci Sénégal, dañoo tere nitu politique muy identifié wu ci xeet wala ci tarixa wala ci diine wala ci région. Encore une fois, loolu bu ñu ko defee, ñoom seenu loolu la nar a gën a doon ci seen njëriñ. Encore une fois, man li may wax daal mooy force de défense et de sécurité nañu def seen enquête na mu waree, ba képp koo xam ba xam lépp, ba képp koo xam ne gis nañ ne tax nga ci ak koo mën a doon nag, yoon dal ci sa kaw, parce que nag quand même.
Bu ci kaw Adji Sarr nag, point boobu bëgg naa tamit nga.
Waaw, loolu ñu c'est la même chose, parce que foofu boobu encore une fois day gën a garaawal, day dafa gën a garaaw, parce que Adji Sarr Adji Sarr moom ki mu jiiñ, ki mu amal problème Ousmane Sonko.
loolee c'est avéré.
Bu fekkee am na nit ñu ko bëgg a rey, kon xëy na ñooñu day ñoo xam ne dañoo far ak Ousmane Sonko. Mën naa nekk loolu, comme mën naa bañ a nekk loolu aussi. Mais encore une fois, man li may wax rek mooy procureur laa jàpp ne nag dafa war a wax ak askan wi te ñu bañ a yem rek di jox ay fuite ay presse bi, parce que information boobu dafa sérieuse boo xam ne waree sut ñoo tànn ñoo koy jox. Moom moo war a def conférence de presse, dajale yéen organe de presse yëpp, présenter les faits ak ni ko neexee sax. Mën naa wane ñi nga xam ne jot nañ leen a jàpp comme ni ñu koy defee, ñu wane gannaaw ñu nga xam ne nit ñi duñ leen gis, ñu ne ñii ñoo doon def loolu. Bu ko defee presse bi yëpp jot ci, Sénégal yëpp jot ci, moo gën ñuy tànn seeni xaritu journaliste di leen ko jox, parce que loolu dafa bokk ci loo xam ne day discréditer discours bi. Parce que boo xoolee ñi nga xam ne ñooy génne pour le moment mbir yi, dañ benn ñenn groupe de presse bi rek la.
Loolu moo am na.
Loolu baaxul, parce que loolu day niru manipulation. Or li ñu war a def mooy woote conférence de presse, groupe de presse yëpp ñëw, télé yeeg rajo yi ak site internet yi ak presse écrite bi, mu présenté moom ay éléments, jox leen documents yi ngeen exploité ko, Sénégalais yi xam lan moo xew. Mais bu ñu tànnee ñu koy jox rek, mën naa niru manipulation. Te loolu te mbir mu garaawee noonu, bu dee dëgg, kenn waru cee manipuler nit. Su dul dëgg, c'est encore plus, parce que nag loo xam ne bakkan mën na cee rot, waree su koo jël di ci manipuler pour ne jiiñ ko nit pour yàq ko ci politique.
Yow, yan xibaar nga ci am personnellement? Dëgg la am déet? Parce que xam naa ne yow, vous êtes très bien renseigné. Ban xibaar nga ci am personnellement?
Li ma lire ci presse bi laa ci am, li ma lire ci presse bi laa ci am.
Ah, mais kilifa gi yaa ngi xof de, te da nga daan def ay révélation.
Déedéet, li ma lire ci presse bi rek laa ci am.
Amoo ci xam-xam bu Ah.
Li ma lire ci presse bi laa ci am. Waaw, li ma lire ci presse bi rek laa ci am.
Waaw, baax na donc.